Ni ma doon defaree araw ak ni ma defaree araw tey xaw naa wute, ndax dama doon soq, sebet, wol. Waaye tey moom, bi ma soqee, dama kaa weer ba mu wow, ma soog kaa sebet, defar lay bees, defar ba mu set, ma soog a wollu. Bi ma wolee tamit, dama koo bàyyi mu fanaan ba bët set, ma soog a commencé araw. Araw naa, mooñ naa cere, def naa cere mboq, def naa arawu mboq, def naa caakiri mboq, def naa ceeb cere, jël naa ceeb bi def ko cere, def naa ko caakiri, def naa ko araw pour fonde. Am naa sombi ceeb, am naa sombi mboq, am naa sombi gerte, am naa sombi dugub. Comme ça niñ ma ko jàngalee tey moom ak ni ma ko daan defee xaw naa wute. Dañuy naan ku la njëkk a def ëpp lay sagar. Dama daan togg cere, waaye ni ma ko toggee tey ak ni ma ko daan toggee wute na. Man dama daan tay cere mu forox, dama daan tay cere du forox, waaye bu foroxul tamit day njanja, dañuy naan cere ju njanja. Cere ji nag forox na, waaye du cere njanja. Comme niñ koy defee daa yem, foroxul, njanjawut. Cere ju neex la, mën nañ koo denc fii ba at du def dara. Boo ko kastee du def dara, boo ko kastewut du def dara, parce que liggéey bi baax na, normal na. Te niñ ma ko wonee moom sell na, amut poussière, amut xeer, xejamut.
Xam-xam bu bees bi de, vraiment amee nañ si mbégte, amee si confiance, te duñu delloo waa Kori njukkal, parce que li ñu fi xamee nii mosuñu ko xam, te comprendre nañ si lu bëri. Jus tamit tegoon nañ ne lu jafe la, mais lu yomb la. Si maanaam comme exemple niñ koy defee nii dafa sensible niñ ko daan defee pour di ko utiliser. Pour exemple, boo ko jëlee comme exemple bisaab, da nga ko xooj. Boo ko xoojee, nga daal di natt lu tolloog 10 litres nga def si, nga jël naanaa def si 2 litres, nga baxal ko ba mu bax, nga daal di jël sotti ci au moins 10 minutes pour nga jël ko segg. Premier segg bi mën nga ci def chaque litre lu tolloog 1 kilogramme 500 si sucre, nga def si suukar vanille, def si fleur d'orange comme simple. Boo ko defee tamit loolu njëriñ la. Beneen bi si des nga def ko jus. Jus bi tamit comme noonu nga koy defee. Maanaam tey jii lu bari di nga ko ci xamee daal pour nga jëriñoo ko. Oui, si, si, parce que boisson yu bari ñu ngi koy tere xale yi di naan, gaz bi dafa ëpp si ñoom. Mais li ñu fi jàngee tey jii, xale mën na ko naan, mag mën na ko naan. Même man aussi daaw ma naan, te léegi nii dama koy naan, parce que bi ma ko fi jëlee dem gis naa si man yëg-yëg boo xamante ni mosuma ko sentir si boisson, te dafa sensible si nit.
Waaw, am na lu ma ci xam de. Saabu la, saabu laa doon defar. Waaw, saabu lañ doon defar. Saabu nag, formation bi moom jafewul, jafewul, parce que niñ ko defee daal, yaakaar naa ne am na lu dugg daal ci bopp yi. Man de tey jii bu ma fi jógee, incha Allah, su ma demee sama kër, li ma am ak li ma tollool dinaa defar sama saabu, teg ko sama kër di ko fóotee ak sama njaboot. Parce que xam nga ne njaboot fu mu toll saabu ak eau de javel da nga koy jënd chaque jour, da ngay jënd saabu, da ngay jënd eau de javel. Kon xam nga ne loolu koomte ñëw na. Buñ paree tamit mën nañu projet bi ñu jógee nii, suñ demee dañ leen di wax, dañuy wax waa projet bi yëpp, expliquer leen affaire bi ni mu mel, liñ fi jëlee ñu indi ko teg ko ci table bi, wan leen ni ñu ko defee, ñu xam ko. Léegi suñ demee ñu fexe def suñuy cotisation, jënd suñuy matériel, commencé liggéey di def comme ñii ni ñuy liggéey. Su jaree sax ñu woowaat leen, ñu gën ñoo former, gën ñoo jàngal, ñun waa Ndiayène Sirakh dinañ ko def.
Non, non, parce que daaw ñu amee masque, daaw ñu yoree gant. Te fii jànge nañ fi ne di nga amee masque, di nga yoree gant.